Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat. Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm. Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy suivre sur Kewel Info. Mbégte ak contentement la ñuy am. Du nuyu ñi nga xam te ñoo ñuy suivre, du nuyu ñi nga xam te ni ñoom ñooy topp Ndiaye production muy le 13 juillet. Ci biir loolu nag Khalil, gannaaw bañ demee fee ca Yëmbal toj ko dëbb ko ba mu nooy, borom soow mi, l'enfant chéri de Yëmbal, borom feuille blanche yi. Tey nag ñu ñëw fii ci ki nga xam te ni moom mooy Parcelle, écurie Dóor Dóoraat. Mais Khalil, fii ma taxaw, su ma taxawee ci suuf si rek mooy suufu Cambérène. Laay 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 maxtaar ah Tapha Mbeur Dóor Dóoraat mu war a jàmbaarloo ak ki nga xamante ni mbokk yi moom mooy Diop 2. Kon ni ma ko waxee sànq, mu nekk xale boo xamante ni nag nee na ma làmb daa am fu mu ko tolloon, dafa am loo xamante ni daa nekkoon ci ginnaawam, te nee na xam na lan la war a mën a jël ci combat am ak Diop 2. Tapha Mbeur yamul foofu de, mu ne ki may bëreel dañ ne moo mën, moo ëpp doole, espoir la, Yëmbal dafa nekk ci ginnaawam. Mu ne waa Yëmbal xam nañ ko. Ci biir loolu nag mu ne ma la 13 lépp dina leer. Waaye mbokk yi, lu combat bi di neex di neex di neex, bu leen fàtte li nga xamante ne moom mooy QR code bi nga xamante ni moo nekk ci suuf écran bi di balancé wu. Da ngeen koy scanner, soo leen scanneré am entraînement, pourquoi pas Tapha Mbeur di muy def fii am ki nga xamante ne moom mooy Diop 2 borom soow mi. Waaye mbokk yi, Tapha Mbeur dina caakiri lay indi arène nationale, Diop 2 na soow mi lay indi, wala mu ne laaxu natir laa indi. Mais ci biir loolu arène nationale dina neex, dina yëngu. Khalil Habib, su baaxee ñu dem ñu jëli le grand champion Tapha Mbeur, Saalum Saalum bi, borom lan, borom lan mbaxalu Saalum. Aca ñu dem. Aca Khalil, ba tey ni ma ko waxee, ñu ngi écurie Dóor Dóoraat. Ki biir loolu nag ki nekk coach Tapha Mbeur, coach Carré ah, di ko nuyu, di nuyu coach Dev. Ñu ngi lay ziar coach.
Fatma Dia, ñoo ngi lay fay te naan onze billahi mina sheytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim, di la ñaanal jàmm ba nga ñëwee ci écurie Dóor Dóoraat, temple des champions. Waaw, di wa ñaan lépp lu ñu fa wax rek na nekk lu jub, lépp lu ñu fa wax erreur rek ñu jéggal ñu ko te xam ne nit a matul. Waaw, loolu la ñuy nuyoo, di nuyu waa axlul bayti rasul gi yëpp. Waaw, di nuyu waa Tivaouane, di leen woo ci combat te naan combat bi soxla nañ ko bu baax a baax. Kaaw Pape Mboup, Moussa, comme niñ ko defoon ci combat ñang baal bi rek, nañ jàppaat, xam nga ñu nekkaat ci combat bi incha allah, ndax Tapha Mbeur combat bi da ko soxla.
D'accord.
Waaw.
Ba tey en route vers le 13 juillet, Tapha Mbeur Diop 2. Ci biir loolu nag ñu fekk fii Tapha di entraîner lu doy waar, lu intense ci côté préparation.
Non, préparation moom pare nañ, ndax loo ñu amul woon depuis 3 mois 4 mois ci ginnaaw mënuñu ko am ci 2 semaines, ndax fekkoon na heureusement ñu dañuy continuer, ñun moom lu gars yi di wax saison bu tëjee ñu dañuy continuer hivernal ba saison bu tëjiwaat. Loolu moo ñu may dynamique yi ñu nekk woon jamono yëpp, loolu kese la.
D'accord. Damaa jël coach ki nga xamante ne moom mooy Mor Fall, coach Diop 2, mu ne combat bëri nañ ko pare, Tapha Mbeur amul lu mën a daan Diop 2.
Waaw, moom xalaatam la wax rek, dañ ko koy nangul ndax moom coach la. Waaw, loolu da koy jéem a déstabiliser Tapha, te Tapha champion la, ñun xam nañ si Tapha bu baax. Diop 2 tamit dañ ko nangul mën a bëreem, mais bu jour boobaa Dóor Dóoraat moom moom.
Dóor Dóoraat État physique Tapha Mbeur.
Moom moom. Non, pare na, pare na, ay réglage yu ndaw moo ci desoon te rek lañ ci nañ ko. Waaw, lépp loo xam ne jàng nañ ko ci combat bi, ñun xam nañ plan de guerre fi ñu jëm ak Diop 2, ndax xam nañ Diop 2 benn loxo lay xeexe ak benn tànk. Waaw, kon boobu day yomb li jënd ma ci digg bi laa koy jaar rek. Waaw, xam naa fi ñu koy jaar te Tapha su ma defee moom ci biir géew bi, su ma waxee moom dina ma déglu.
D'accord. État physique Tapha Mbeur bii ñu gis ak bu mu doo bëreeg si Taba Ngor am na différence, adversaire bi moo ko waral wala Tapha da nga jàpp ni fii am kii am du fii?
Non, place am du fii. Wax dëgg fa neex yàlla, su fekkee dëgg rek a tax ñuy wax, place am du fii, dafa xaw a retard tuuti ci làmb rek, ndax defet bi mu tegle contre Mor Kankang looloo ko tax mu nekk fii. Mais moment bii nii waroon na fekk ñu dépassé fii bu yàgg. C'est que li gars yi di wax rek, ndaanaan da leen di teggi. Waaw, te Tapha moom ndaanaan la, foofu da koo mën. Waaw, te buñ demee jour yi incha allah dañ koy ñaanal suñu borom sutura ñu may ñu ndam.
Aca Khalil, ba tey ah ñu ñëw Dóor Dóoraat Ki nga xam te ne moom mooy Boy Faye tamit bokk ci li nga xam te ne moom mooy préparé xale yi gannaaw na mu ko defee ci Ñang Baalo, mu jublu ci ki nga xam te ne moom mooy Tapha Mbeur champion, ñu ngi lay.
Waaw, bon, ñu ngi lay fay bu baax a baax, Fatma Dia, di nuyu sa mbokk internet yëpp, di nuyu waa Kewel TV yëpp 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 yëpp, leen siyaar, di nuyu Fallou Ndiaye mi nga xamante ni moom moo waral bés bi, moo tëgg bés bi, di nuyu ñëpp ak fu waay mën a nekk daal, wax dëgg fa Yàlla.
D'accord, Tapha Mbeur nan nga ko gisee?
Waaw, bon, préparé nañ ko comme ni ñuy préparé yenn athlètes yi rek, parce que moom mën naa ne boobu ba léegi nii sax mi ngi ci, parce que li tax mi ngi ci mooy préparation ba parce que combat yi dañ bari woon, ñu ngi woon ci préparation yi. Fi mu ne nii li ñuy def naan dañuy préparer benn mbër, su jeexee ñu jublu ci keneen. Actuellement ci ay mbiram lañ ne, te am nañ ci yaakaar comme yaakaar bi ñu amoon ci yeneen mbër yi nga xamante ne ñoom ñoo wees. Te liir nañ combat bi, liir nañ lecture de jeu bi nga xamante ne bu yeggee ci lañ war a compétir ak adversaire bi mu am. Bon, te am nañ yaakaar ne ci kàttanu suñu borom, suñ demee bu sukkandikoo ci consignes yi nga xamante ne moom la ñu ko yóbboo, dina ci am ndam quoi.
Ki muy bëreel xam ngeen ko?
Waaw, xam nañ ko bu baax, muy mbëru waada nag, di champion ku def ko ay preuve am. Waaw, def ay preuve am ba war a daje ak moom. Bon, xeebaluñ ko dara nag, xeebaluñ ko dara, champion la comme champion yi, xeebaluñ ko dara. Mais maanaam dafa nekk loo xamante ne nit ñaar ñuy bëre am na lu kenn ki ëppale kenn ki. Waaw, parce que daf ko jiitu ci géew, jiitu ko ci làmbu tamit, am tamit yeneen yoo xamante ne nii mën naa ne sax ci li ñu entraîné ñun li ñu waat, jàpp naa ne sax moom mooy ki ëpp kattan daal.
Da nga jàpp ne Tapha Mbeur moo ëpp doole?
Waaw, man loolu laa jàpp, parce que li ñu liggéey, man gis naa ne par rapport préparé wuñ benn làmb bi, yeneen làmb préparé nañ ko, mais gis nañ ñun ne macha Allah préparation bi yokku na ci, maanaam yokku na ci doole, wan nañu ne bëgg na combat bi xeetu bëgg boo xamante ne am nañ yaakaar ne daal moom mooy ëpp kattan, parce que bëgg-bëgg bi ci lañ sukkandiku rek nag, waaw.
Kon instant bi bu doon suba suba pare.
Waaw, non, pare nañ comme niñ waajalee Niang Ballo, waajal ko keneen ak keneen ak keneen, yóbboo leen suñu borom defal ci ñu sutura rek, noonu lañ koy wàcce. Am nañ yaakaar ne ci kattanu suñu borom, Yàlla lim daan maye bu ko nangul, incha Allahu rabbi, bu ñu yeggee Moustapha dina am ndam ci kattanu suñu borom.
Baax na, kooku le grand champion Boy Faye, di ko nuyu au passage, mu nekk di ko am te ne moom suma xarit, suma lonko.
Dëgg la, waaw, yow moom nit ku baax nga. Mooy li may wax rek, daf ci am ay nit yoo xamante ne nii ci site internet yi, maanaam dañoo ne ay nit yu baax daal, parce que xam nga rek am na ñoo xamante ne dañuy bokk ci yow, parce que li ci nekk mooy nit ku ci nekk ci la ngay liggéey, ci ngay baax, deuxièmement tamit ci ngay yaatu, ci ngay wone yëfi professionnel ba ku la gis naw la, ba bu la dekkee ni micro nga sañ a wax. Nga am na ñoo xamante ne moom mooy li ma la wax rek, ñun duñ wax ci seen i affaire parce que dañuy bëgg koy wax ci xel quoi. Waaw, incha Allah, waaw, jaajëf.
Jaajëfalaat bu baax a baax. Léegi nag dañuy dem xoole ki nga xamante ne moom mooy champion bi, Tapha Mbeur. Nee na caakiri caakiri lay indi arène nationale. Diop doon na sow bi ba mu ne sow nëtëri Habib Khalil le 13. Su ma ne asafula sama xel yàlla naa dee. Ak combat bu neex ngay am foofu. Aja ñu dem. Action. Aja. Jërë ngeen jëf mbokki internautes yi, gannaaw bañ defee présentation ñu ngi fii si Dóor Dóoraat, ñëw seet si ki nga xamante ni moom mooy Tapha Mbeur, l'enfant chéri de Parcelles. Mu nekk mbër boo xamante ne ko dem koy waxee rek. Tey nag mbokki internautes yi, loolu leen gis sonal na ma, lakkal na ma, commencé guñu nag. Tapha Mbeur nag ngir Yàlla nag séréewal direct lañ nekk, dégg.
Reste tranquille ma.
Maa ngi lay nuyu arrivé le 13 juillet.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Yow.
Yow.
Waaw, ginnaaw baatu auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, di julli ci yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm waa Parcelles yëpp 1 ba 26, bàyyiwuñu kenn, waa Grand Médine, Cambérène, Nord Foire, Cité Damel ba Grand Yoff, Grand Médine, xam nga li ma la Patte d'Oie, Nations Unies, Golf, ba fépp foo xamante ni kuy bëggee Tapha Mbeur moom mi ngi fi fii si Sénégal ak diaspora bi, man maa ngi lay ziar. Di nuyu sama waa koñ, waa Unité 3 yëpp, baaw ma kenn. Di nuyu booy nga xamante ne ñoom laay àndal, ku si mel ni ñoom Pape Thiam, ñoom Dabaax, ñoom Mikaël, xam nga li ma la, ñoom Tafa Faye, xam nga li ma, ñoom sama mag Babacar Kabaro borom fiñ bi, xam nga li ma la, bàyyi ma kenn ñi nga xamante ne dañ may jàppale. Di nuyu waa écrit bi, ku si mel ni ñoom Dev, ñoom Cheikh Thiam, ñoom Kaare Boy Faye, xam li ma la, di ñaanal fils de Lirou, Yàlla may ko ndam bu sedd guy, ñoo bokk bis. Xam li ma la, ñoom Valdo, ñoom Ñang Baalo, ñoom Giro Seras, Talfa, fépp foo xam te ni bëru dóor dóoraat mi ngi fi rek, maa ngi lay nuyu di la ziare. Di nuyu nag écurie yi nekk Parcelles yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di buñ jëlee lépp teg ko si loxo Modou Lo rek, le roi des arènes, mu am da koy jàllale si ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Mbëru Parcelles yi am combat, ñi leen ñaanal Yàlla may leen ndam, ñi si amagul combat Yàlla may leen combat. Waaw, di nuyu samay mbokk Saalum Saalum nag, Fépp fu Saalum Saalum nekk, man Tapha Mbeur maa ngi lay fekk ba fi nga toog di la jox sama loxo, di la nuyu, di la ziare.
Nuyoo bi am na solo. Kon ni ma ko waxee rek, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy le 13 juillet, mu war a jàmmaarloo ki nga xamante ne moom mooy Diop 2, borom son bi, l'enfant chéri de Yeumbeul. Ci biir loolu nag, gannaaw ba ñu waxtaanee ak moom ba tey, ñu ñëw ci Tapha Mbeur. Tapha Mbeur, kon ni ma ko waxee rek, mu jógee ci ki nga xamante ne moom mooy Siteu bu Ngor. Gannaaw ci loolu nag, combat am ak Diop 2 mu nekk combat boo xamante ne nag waa axlu làmb ñoo ko bëgg, amateurs yi ñoom ñoo ko bëgg. Tapha, gannaaw ba nga jógee ci victoire, da ngaa jógee ci xale demaat ci xale.
Waaw, làmb la rek. Làmb moom amaan na amateurs yi ak xam nga promoteurs yi ñooy xool làmb ji nga xamante ni neex na Sénégalais yi, xam nga moom la àdduna di xaar ñu tëgg ko. Loolu moom moo booleeg sama adversaire, di ñaan Yàlla may ma ndam lu rëy ci kawam incha allah.
Mu nekk combat boo xamante ne waa ëxlu làmb bëgg nañ ko, combat boo xamante ne amateur yi bëgg nañ ko. Sa combat ak Diop 2, am nga yeneen combat yoo xamante ne ñu ngi la ko doon proposé, mais choix Diop 2 bi lan la, wala làmb li mu bëgg ngay toog?
Waaw, non, man moom lañ ma proposé sax, parce que man dama pare rek gars yi proposé ma ko. Ma ne leen nag man làmb du yàqoo si man tamit, comme damay liggéey nekk soutien de famille, làmb du yàqoo si man. Donc loolu moo ñu boole, mu nekk làmb joo xam ne tamit sénégalais dañ ko bëgg, amateurs yi bëgg ko, muy làmb àdduna, làmb dëkk. Waaw, moo tax ñu nit li gars yi bëgg rek te ñuy ay mbër moom lañ leen di defal. Mu nekk combat ñu respecté ko lool, fonk ko lool, di ko préparé bu baax a baax baax. Lépp loo xam te ne làmb laaj na ko, suba ba ngoon jot ñu ngi ci.
Nga yor adversaire boo xamante ne gis nañ ko mu voyagé ñëw def fa un mois, ba mu ñëwee nag coow li bari, ngeen def shooting yéen ñaar, macha allah, ñu gis ni ñi ci ëpp Tapha Mbeur lañ jox ci li nga xamante ne moom mooy favori bi ci côté doole. Laaj naa sànq ki nga xamante ne moom mooy Boy Faye, wax na ko, ñu gis ni coach Carré wax na ko, yéen sax yéen naan ndam dem na, ndam demul, ndam dikkul.
Non, man moom maa ngi liggéey rek, man li ma liggéey laa xam, li ma liggéey laa wóolu, li ma liggéey laa gëm. Ku si nekk sa entraînement nga xam, parce que man fekkewu ma ko fu muy entraîné, moom fekkewul fu may liggéeyee. Donc man xam naa li ma wóolu, li ma liggéey, wóolu naa li ma liggéey. Te incha allahu rabbi bu arbitre sifflé dinaa ko wan li ma liggéey. Man loolu laa gëm.
Mais booy mos nañ laa yeb.
Bon, man sama morom du ma yeb. Amaan na ama rek. Waaw, xam nga des fois am na ay problème fi jaaroon ci ay mbir, xam nga benn jamono bu nga xamante ni am na nu mu demee quoi, moo tax sax wax am wax yi sew, mais boo xoolee wax yi sew musul am si man. Donc loolu nag dafa jeex, ku xamul ni jeex na, buñ demee le 13 di nga xam ne loolu jeex na incha allah.
Mais nga bëri xale boo xamante ne benn défaite la am, benn défaite bi yéen ñaar yéen a bokk adversaire en commun muy Mor Kankang. Ñu dégg ko mu ne seen combat yéen ñaar, yow yaa bëggaatoon combat bi di ci communiquer.
Non, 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 man dama toog rek gars yi di ma wax. Xam nga tey lamb bi nga xamante ne amaan na gars yi bëgg nañ ko, ñaari mbër yi suñ paree rek da ngay dégg coow li. Loolu moo indi sama diggante ak moom, mais du leneen. Laajuma ko, nekkul man maa ko soxla, parce que man booy maay seen Mohamed Ndao Tyson. Man bu dul moom mii bëgg a bëre ak man dafa bëri. Yaa ngi dégg, man loolu du tay si man. Bu dul moom damay am keneen. Donc kon du man maay taxaw di bëgg kenn, parce que man moom du soxna su may bëgg wala gel ba ñoom fi naan dama koy bëgg. Man làmb may booleeg nit rek ma bëreeg moom, te làmb moo ma booleeg moom. Bu la treize ma jëflanteeg moom, di ñaan Yàlla may ma ndam lu rëy si kaw, ma duma ko daan ko ñibbi si parcelle incha allah.
Mun nga ko duma, mun nga ko daan.
Si kàttanu Yàlla suñu borom incha allah.
Mais moom nee na ñu ko essayé woon rek réussir wuñ ko.
Waaw, loolu wax bu dañ cee yeggagul rek, bu ñu yeggee le 13. Waaw, foofu lu waaye doon jaay dina lamb, ku nekk dina xam kan mooy kan quoi, parce que xam nga heure bi loo si wax rek daf fekk jotagul. Waaw, nee nañ la saaga yàkkamtee xeex la. Amaan na moom na toog fi mu toog ne moo mën, moo ëpp doole, dina jàpp, dina sànni. Non, lépp yëpp maa ngi koy dégg.
Kon
Waaw, mais saaga yàkkamtee xeex la. Góor balaa nga kaa yeb ñam ko ba pare. Te bu ñu yeggee si bis bi dina xam man fan la ma bis bi toll. Maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam si kawam. Waaw.
Mais ñu gis booy bi nag daf la ñeme, parce que gis nañ ci côté communication mu ne li mu doon def ci yow du ko changer virgule, face to face bi ñëw na affronté la, ñëpp ne ah Tapha Mbeur mi xamoon ak bii dafa am différence, ndax booy bi daf la ñeme ba tellement que ni mënoo comprendre.
Waaw, ma ne bu su ma sañoon fu ma géew ba sax noonu la may ñemee. Waaw, mais foofu la may ñemee, man xam naa li ma lay wax.
Ci géew ba.
Déedéet, ci micro yooyu, parce que moom dafa yàgg a rêvé bëreeg Tapha Mbeur. Moom rêve am la doon réaliser. Xam nga li ma la wax, moo tax mu ñëw signature bi yaakaar ne dama koy may loolu, ñu nekk fa di benn bennal. Non, non, man sama ñëw ci moom pour confirmer, dafa am fu ma jëm si làmb te dafa am lu ma war a wane. Ñëw ma ci maag moom ñuy benn bennal, benn ñaar ñett ñeent. Non, non, loolu bu mu ko xaar si man. Man na xaar si man Tapha Mbeur bu musul gis, loolu kese laay xaar. Mais kanta mu naan benn ma naan ñaar, loolu moom moo ko fa am, parce que moom moo yàgg a rêvé toog, da daan toog di ma seetaan may signature.
Sa fan la.
Affaire yi booy mooy 99% booy yi samay fans lañu woon. Nee naa la booy man maay seen Mohamed Ndao Tyson, donte ay morom lañ.
Mais loolu Yàlla da koy def. Donc nag boo ñëwee ba Yàlla def la ngay bëre kooku, léegi yow da ngay fexe di am nooy comporté woo. Loolu moom lay teg yéeg si digg boppam bi, mais man yamuma fenn. Bu yaakaaree non ban ñeme bu yaa nag jàpp ne dama ko ragal. Tapha Mbeur xàmmeetuñ ko, Tapha Mbeur ñëw na di mbaraj bagara buy caab bi ñëw na mbaraj mbaraj ba sonn, Tapha Mbeur ne tekk, Tapha Mbeur da koo ragal, na jël lépp bañ yegg la 13, waaw, incha Allah.
Mais parce que nee na ni muy communiquer noonu lay jëfee, parce que dégg nga ko ci jëli naa ko, ñeneen ak ñeneen jël nañ ko. Benn wax bi mu wax mu ne moom man moo ëpp doole, ndax dégg nañ ko mu ne yow da ngay tegle, da ngaa volume nga yor, mais moom naturel la.
Waaw, man damay tegle, dama volume, moom naturel la yor, d'accord. Moo mu mun moo bu doole dina jàpp dina sànni fële.
Moo dàq bëre.
Waaw, loolu yëpp may naa ko wax ji. Man làmb ji du lu may wax ak moom. Làmb ji wax naa ko ci début ba, ñëw ma pour wax ko li ma koy def, damaa ñëw pour wan ko ko, dama ñëw pour wane. Yàlla na Yàlla ànd ak man.
Mais est-ce que confirmé ci Diop 2 yomb na guddi yi ñu toll, ndax dégg nañ ko moom mu ne bu arbitre bi sifflé mu ne yow benn kii nga am benn stratégie da ngay daw, Tapha Mbeur day bàyyi, Tapha Mbeur mënul bëre bu méttee mu bàyyi. Xam nga tey mu mel ne booy bi dafa mel daf la xam ba nee na yow li ngay liggéey sax xam na ko.
Waaw, nee naa loolu yëpp na jël. Man damaa ragal, aw ma doole, aw ma fit, damay bàyyi. Yooyu yëpp may naa ko ko. Fatma, le 13 yàggatul.
Tapha xàmmeetuma la.
Billaay Yàlla boo ma xàmmee. Parce que kuy xaar wax ju bari ci combat bi doo ko gis. Kuy xaar mbarañ mbarañ ji doo ko gis. Fatma Dia, man sama catégorie si làmb dama fa war a dem.
Kon fii du sa place.
Voilà, xam nga wax ju bëri mayuma dara si loolu. Ma taxaw naan war mayuma dara. Li ma may, li ma war a may mooy ma concentré wu nekk ci li ma war a nekk. Jours yi ma ñëw prouver loolu. Loolu kese mooy tax nit ñi respecté ma. Mais kanta ne fi naan Diop 2 lii, Diop 2 laa, loolu yëpp moom moo ko yeyoo. Instant bii moo koy def. Waaw, instant bii Tapha Mbeur du dara ci kanamam. Waaw, Yàlla naa doon dara ci kanamam le 13. Instant bii fu ñu ko dékk micro, Tapha Mbeur du dara. Nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Mais Tapha, combat bi ñu gis détermination biñ ci am, nee nga dafa am lu nga bëgg a wane fii du sa place, détermination bi nga am gis nañ Tapha bu déterminé wu ci combat bi ah.
Waaw, mais loolu mooy li ma la wax sànq rek. Fatma Dia, dafa am lu ma gëm, am fu ma jëm. Yee am si yu ma jógee ci ay xat-xat yi métti. Demoon naa ba daanaka bàyyi bëre sax laa doon gën a nduru. Entraînement ak lépp ma teg ko nële. Xam nga li ma la kon kooku su demee ba taxaw am nu mu taxawee, non wax waru ko. Moom sama décision mënu ma la ko wax ci micro fii, mënu ma ko wax moom. Waaw, loolu lu ñuy prouver la. Di ñaan Yàlla may ma ndam bu sedd guy si kawam. Di ñaan Yàlla may ma ndam lu rëy. Di si woo nag waa Parcelle, di leen wax ni làmb ji làmbu dëkk la, na mobilisation bi fees. Géew ba man maa ko moom, na gars yi ñëw, ñun géew bi dañ koy gérer, ñoom nañ ñu ñëw gérer ñu public bi, parce que promoteur yi bu ñu tëggee dañoo bëgg ñun ñu feesal stade bi. Yaa ngi dégg? Waaw, te nag am na làmb yoo xam ne làmb gox la, su gox bi soxlaa ñëpp war a génn. Waaw, mobilisation bi Parcelle kenn mësu ko yeb si dara, te incha Allah li ñu gëm mooy kenn du ko mës a yeb.
Ñu dégg ko moom mu ne combat bi moom mooy diriger, moom mooy def lépp ci cadre bëre, dem ba naan moom moo la dàq bëre. Est-ce que réellement tey Tapha gis nañ say combat, sa combat ak Gamou Gueye, sa combat ak Liss Ndiago, sa combat ak Mor Kankang bi gis nañ ko, sa combat bii ak ki nga xam mooy Siteu bu Ngor, ndax dem na ba ne moom ni mu daanee Siteu bu Ngor ay yow difficilement nga daanee Siteu bu Ngor.
Waaw, man ñëpp ñi ma bëree sama carrière difficilement laa leen daanee. Moom ñëpp ñu daan facilement la leen daanee. Mais moom bu ñu demee le 13 dinaa ko daan facilement. Moom mooy doon première bi may daan facilement, incha Allah, si kattanu Yàlla.
Moom mooy doon première mbër buy daan facilement.
Incha Allahu, si kattanu Yàlla, su neexee suñu borom, su neexee Yàlla suñu borom, waaw.
Kon yow kon bu arbitre bi sifflé Tapha ni nga daan def ngay def da ngay attaqué.
Xanaa moom waxul day daw, Tapha day daw, Tapha du day bàyyi, Tapha na. Waaw, kon lu tax nga naan Tapha ni nga daan def ngay def? Moom na gëm, waaw, moom na gëm li mu gëm rek, ma gëm li ma gëm.
Non, parce que man xam naa da ngay attaqué,
Suñu egsee si géew bi ku nekk def li nga gëm.
mais sax nga arbitre bi sifflé nga attaqué booy.
Man ragal laa, loolu la la wax, sañu ma dara, sañu ma dara. Nañ dem le 13 incha Allah.
Mais Tapha nag le 13 xanaa doo toog, booy bi nee na moom arbitre bi sifflé mi ngi sa kaw. Nee na il faut que mu ñamal la pare soo ko jàpp. Mu mel ni comme si dafa abrégé combat bi sans combat bi ñu bëri ko pare. Ah mais Tapha tamit.
Yow lii waxu journaliste ngay wax. Xam nga des fois mbër day wax ñu ne waxu mbër la. Yow waxu journaliste nga ma fi wax. Man ak Diop 2 loolu yëfu góor la si biir géew bi, buñ ci yeggee la.
Waaw, nee na góor du
Ma ne fu jëf wax, fu jëf war wax amatu fa place, Fatma.
wax dëgg Yàlla Tapha ku donte nag li nga wax dëgg la, nee nga combat bi de combat wax combat jëf la, mais Tapha nag bu dee da ngaa bëgg a bàyyi lépp Diop tamit.
Bàyyi ma ko lépp de.
Daayu ma ko lépp de.
Mais yow Tapha, man xàmmeetuma la de.
Xamee nga ku ñam fuñ jàpp, xamee nga ku ñam fuñ ko jàpp.
Man Tapha dama la xàmmeetu.
Fatma Dia, man du ma ngaaka. Yow sëy yi dugguma sax.
Mais Tapha, man xàmmeetuma la.
Dafa mbër mu ne man du ma ngaaka.
Man loolu mooy problème bi.
Fatma Dia nante plein ngay waxal.
Non, dama lay jël sa combat si Tabu Ngor nga am benn wax boo ma def.
Damaa nekk ci sama xoolal, dama nekk ci benn lancé wu programme boo xamante ni noonu laay aborder làmb ji. Fatma Dia, doo karaak ba génne ma ci. Doo karaak ba loxati ma sama ruq indi ma ci beneen. Diop de jëflante laa sekk ak moom le 13 juillet incha allah. Ma duma ko daan ko ci kàttanu Yàlla suñu borom incha allah. Déggoo ma de, su neexee Yàlla suñu borom, su xeexee ma duma ko, su bëree ma daan ko. Foofu laay yem, point barre.
Bu xeexee
Mbaraj mbaraj gi am taluma ko, moom mooy bagara buy caar bi, bàyyi ko muy mbaraj mbaraj rek, bagara buy caar bi moom mbaraj mbaraj gi voilà.
mais daal duma ak daan rek nga sëqal.
Laa séq ak moom te si kàttanu Yàlla suñu borom moom laa koy def su neexee Yàlla incha allah.
Li ma ko laajoon laa lay laaj. Dama ko laaj ba xam est-ce que bëri nga ak adversaire bëpp dayo Tapha Mbeur muy lim yeneen adversaire ah.
Non, ñim bëreel ñoo ëpp dayo, ñim bëreel ñëpp. Waaw, man maa ci gën a tuut jëm féete. Waaw, baa ñun déglu nañ ko de, ñun duñ dara ci kanamam ci kàddoom. Waaw, Yàlla naa doon dara ci kanamam ci bis ba.
Mais adversaire yi nga doon bëre ak Diop, ban différence la am?
Man adversaire laa ko jàppee rek comme adversaire yi, respecté ko nag, jox ko cër ba pare nawloo ko, xeebu ma ko ci benn côté. Yaa ngi dégg, looloo tax ma respecté bis bi di ci daj lépp loo xamante ni maanaam war naa ko daj, maa ngi koy daj. Lépp lu nga xam ne war na ma ci bis bi maa ngi koy def, parce que jox naa cër bis bi, xam naa bis bi ma jëm, xam naa adversaire bi ba pare respecté naa adversaire bi, xeebu ma ko. Moom bu ko neexee na ma xeeb, na ma féetale ginnaaw, yooyu yëpp amul solo. Mais buñ demee ci géew bi dina am respecté incha allah.
État physique gu Tapha Mbeur, kon li ma wax rek, Tapha Mbeur bi ma doon gis ak bi am na différence. Nee nga combat bi dafa am foo ko ba nekkul combat bi kese nga teg sa bët ci liñ mën a dégg, mais ñu gis ci combat bi état physique bi dafa changé. Nan nga def ba am état bi?
Waaw, état bi changé wul, bii rek laa daan am. Bii dama nekk ak samay staff, waaw, di entraîner rek.
Tamit dañuy waxtaan ndax parce que tamit bu ñu gisee loo xam te ne gis nañ état physique boo xam te ni kon li ma wax Tapha Mbeur bu décidé, mais ba ci état physique bi daf koo wone. Nan nga def travail bi yomboon na?
Non, man dama lëlu rek laqatu di entraîner, dama lëlu rek laqatu di entraîner ba pare respecté bis bi. Fatma Dia, lépp loo munti dégg lu dul respecté naa bis bi, déggoo dara. Lépp loo dégg lu dul fonk naa bis bi, déggoo dara. Lépp loo dégg lu dul bëgg naa bis bi, déggoo dara.
Lan moo tax nga ne bés bi da nga ko bëgg, da nga ko foog adversaire bi la? Kon li nga waxoon sànq donte fii du sa place, mais dafa mel ni adversaire bi am na foo xamante ni tey.
Du sax moom,
Ok,
dafa am fu ma jëm, dafa am lu may dabu ji, daa am lu may xool, dafa am lu ma visé. Donc loolu rek laay gis instant bi.
te instant bi daan Diop 2 mooy tax nga dem viser
Non, maanaam moom loolu sax day mel ni kon daa am lu ne ci diggante bi. Man fi ma jëm fa laa jëm, gisuma leneen lu dul foofu ma jëm te fa laay xool nii. Xooluma moom mi may bëreel, xooluma ki ci topp, xooluma ki ci toppaat. Fu ma jëm laa fixé nii, jël lépp tegee ko nële, concentré wu si. Moo tax ku ma gis xam ne man mii nii, ku ma daan gis ak ku may gis léegi di nga xam ne du benn.
différence, wax naa la ko sànq.
Ndax dëgg si Yàlla, donc Yàlla mooy maye. Damay ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla may ma ndam, Yàlla na ma Yàlla fay coono. Ndax bu dee coono kese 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 Fatma Dia, waaw, man ñi ma yor sax dañ ma yërëm. Waaw, Yàlla na Yàlla fay ñu coono quoi.
Loolu bi lan la? Parce que dégg naa ñu ne Tapha même buy contact sax day bàyyi ba ñëpp tëdd, 3 heures du matin lay contact, ñemewul sax léegi di takk ngemb comme nii rek nga gis Tapha. Loolu bi lan la?
Loolu mooy naxee la, naxee la, loolu moom ay gëbët karaa la.
Mais loolu bi lan la?
Loolu gars yi wax loolu dañuy gëbët karaa rek, dañuy gëbët karaa.
Dañuy la loolu bi lan la?
Sa caméraman bi day laal sikkim bi rek.
Kan la? Abi, loolu bi lan la?
Habib, Habib, ay sa sikkim bi lii la la.
Ak Tapha Mbeur nag
Ma ne ñiy wax waxu ay fu feneen laay contacté, dañuy gëbët karaa. Man maa ngi def li ma war a def, maa ngi concentré ak tranquillité nag. Gis nga laa ma ñu nii, man bis bi rek laa jëm nii, mais tooguma ba mu def ma souci, tooguma ba mu def ma stress.
amu pression.
Billaahi barki salaatul faatiha, tooguma ba mu def ma stress, tooguma ba def ma problème. Saa su sama heure entraînement jotee, fi ma ko war a defi jee fa laa jëm, pare ñëw nekkaat sama bopp, lekk si li ma war kese. Non, ñàkk a gis bi du fi may, du bërëbu yi may entraîné de. Ñàkk a gis bi mooy kenn fekkuma ci mbedd ma toog, kenn fekkuma ci jotaay yi, kenn fekkuma feneen fudul bërëbu entraînement, sama kër ak may dox farata kese.
D'accord, gis nañ parfois da ngay dem écurie Jàmbaar di fa travailler, ndax gis nañ Modou communiquer ci combat bi, franchement mu wax ne combat bi combat waa Parcelles la, sama combat la. Tey ci communication Modou boobu lan la la def?
Waaw, mais dañ ciy sant Yàlla rek. Kooku fii moom mooy le président, moom mooy le président Franc, mooy le premier ministre. Donc kon ñun ñii ñëpp, ñenn ñi ay ministre lañ, ñenn ñi ay DG lañ. Donc kooku su waxee rek ñëpp wax nañ.
Donc moom xam na ñun ay élément am lañ. Waaw, moom loolu moo ko war, xam nga. Moom dafa njaboote ñëpp. Jilaay walaay di ko si gën a woowaat si combat bi rek, di si woo Papa Sow, di si woo Mansour Ba, di woo suñu papa Père Ba. Ñoom ñëpp ñu ngi leen si woo quoi. Billaay walaay taalaay. Di woo Xaarim Diagne, président ANC bu Cambérène, xam nga, di ko gën a tàllaat loxo si combat bii nii. Waaw.
D'accord, mais ci côté mobilisation ki ngay bëreel, macha Allah, dégg nañ ko moom mu ne boo xefee tuuti balaa midi dina feetal place am ba ñëw si sa place. Ci côté mobilisation lu ñu mën a xaar ci Tapha?
Non, loolu si yeneen làmb la koy wax, mais làmb ji nii parcelle fi ñu teg làmb ji moom mënu ko xam bañ yegg stade.
Kon booy bi du la noyé.
Làmb ji làmb dëkk la, bu ko bëggee xam loolu te gars yi xam nañ ñun làmb ji fu ñu ko teg. Parcelle ñoom bëgg nañ bis bi te leer na leen ni mbër mee leen gën a bëgg bis bi. Kon moom bu côté boobu bu mu nax boppam. Waaw, su bis baa dina xam, dina gis incha allah.
D'accord. Man nee na bu le jour day indi soow mi def gars yi ku nekk kaas jox waa Parcelle, jox waa Yëmbal, te nga am loo ma waxoon ba ca soow mi nga ne ma la.
Man bii paa ma defar natari suukar ko ba mu saf, jox waa parcelle kaas, jox waa yëmbal kaas, foroxal soow mi, natari bi di marché.
Ñu naan ñooñu
Déggoo ma de, soow mi day forox incha allah.
soow mi forox moom baaxul ci naan,
Waaw, bu dañ koy tuuri léegi man ma defar natari remplacer waa yëmbal may waa parcelle.
mais am na loo waxoon ci soow bi de, waxoon nga ma da koy caakiri.
Non, defaratuma caakiri, man maa bëgg éliminer soow bi à vie. Dama bëgg a foroxal soow mi, soow mi jeex.
Muy soow mi, borom soow mi,
Ma defar natari.
borom soow mi nga
Luy loolu amul soow, amul dara. Bu njëkkee ci géew bi mu xam ne moo amul soow de.
Mais nag Tapha Mbeur nag, mais Tapha Mbeur man musuma gis Tapha Mbeur bii, mais Tapha Mbeur gaayen ah Tapha
Yàlla nañu Yàlla yóbbu si bis beeg jàmm.
ci le 13
Le 13 Fallou Ndiaye dina xam ne lépp dëgg la. Waaw, ñun Fallou Ndiaye ak élément bi di ngeen kontaan.
Dañ xam ne lépp dëgg la
Waaw, di ngeen xam lépp dëgg la si côté yëpp.
ci côté bëri bi
Côté ambiance, côté bëree, spectacle. Xam nga làmb lañ jëm. Waaw, te fonk nañ ko, wax naa la ko sànq. Dafa am fu ñu jëm teg bis bi foofu. Xam nga li ma la. Waaw, bis bi dama ko bëgg. Bis bi ku yaakaar ne caaxaan maam da ngay ñëw rek, xam nga, waaw. Yaa ngi nax sa bopp. Bis bi waaw, bis bi xare la de.
bii du yooyu de, daa mel ne bii du yooyu.
Yàlla na ma Yàlla may ndam. Yàlla mooy may ndam. Ñun Yàlla duñ ko jiitu ci dara. Mais nit am nga sañ-sañ wóolu sa bopp, wóolu li nga liggéey, xam fi la bis bi toll ak liñ ci daj. Xam li ma la. Waaw, ñaan Yàlla ànd ak yow.
Confiance bi lan la?
Yàlla na Yàlla ànd ak Tapha Mbeur.
Confiance bi lan la lu la dee?
Confiance bi damay sant Yàlla rek, parce que xam nga préparation bu jaaree yoon. Xam li ma la, sa xel day dal. Kenn ngay gis muy dem sans di ànd ak pression, mooy ki nga xam ne moom leer na ko ni li ci war defu ko. Mais man ku ma xool xam ni dama sonn. Sant Yàlla, Yàlla na Yàlla ànd ak man. Victimiser wuñ, mais dañoo bëgg gars yi xam ne bis bi dañ ko bëgg. Te Yàlla nañu ko Yàlla jox.
Acca bis bi dañ koo bëgg. Bala ñoo tàggoo tàggoo bu dul tàqaliko, ñu jël ki nga xamante ne moom mooy parrain bi ou bien ñu ki nga xamante ne moom lañ tuddee làmb ji, muy Abdou Aziz Aly Ndiaye, taalibe Serigne Babacar Sy bi. Mu nekk koo xamante ne l'homme social, ah mu nekk koo xamante ni Tapha Mbeur mii duñ ne mosu koo jàppale, mais mosu na koo tëgg. Mu nekk
Mais dama bëgg a woo jabaram ci bis bi, Aïssa Rasoul.
Ah kii ah waaw.
Mais man Aïssa Rasoul, man maa woo Aïssa, dama bëgg bataille boobu Aïssa ne te laisse pas faire.
Kii As la woo, kii woo Aïcha. Ah As la woo, kii woo Aïcha.
Kii xa kee Asi la woo, te dama bëgg yow Aïssa nga dumal ma Asi si jour bi. Li nga may defal bu ko Asi def. Waaw, man je t'appelle solennellement. Man Tapha Mbeur maa lay woo yow Aïssa Rasoul, man Mouhamadou Rasoul, nga ñëw jàppale ma si bis bi, yokku ma doole, jëndal ma ay billets, ànd ak sa série Aziz Ndiaye, ma duma booy bi daan ko, indil la drapeau bi yow Aïssa Rasoul.
Kon drapeau bi neex na la, macha Allah.
Lu loolu waaw, mais kontaan na parce que Aziz Ndiaye monument la si làmb tamit, ñu koy woowaat, donte maa ngi woo Aïssa Rasoul, mais moom dama koy woo parce que xam naa ne xam nga xol bi da ko xaaj ci digg bi, benn côté bi laa dem dugg xëcc fa Aïssa Rasoul woo ko. Asi woo naa la, mais ndànk rek xam nga wala woowaale Aziz nag borom xol bi. Donc di ko wax nañu may ay ceeb, ay diwlin, ñu def suñu regroupement, may ñu ay ticket, teg ci xaalis, ñu def yenn bagages yi. Waaw, lu ci des lu mu defaat baax na. Su ma indee drapeau bi nag boobu Aïssa yow yaa ma ngeen a xam.
D'accord, léegi lan ngay wax waa Parcelle? Ndax jour bi gis nañ ay espoir yu ciy bëree, kon li nga ko wax fii de liiru ay jeex jàmm booy waranka, macha Allah, ay espoir yoo xamante ne tey
Waaw, ñun am nañ ci ñetti mbër. Ñun parcelle am nañ ci Fils de Lirou, am nañ ci Sow Gueye, am nañ ci Armée 2. Donc di leen ñaanal ñoom ñetti ñëpp, ku ci nekk Yàlla may la ndam. Xam nga ñoom ñu ñett ñu daan, man ma ñëw bëree daan, ñu ànd ñibbi si parcelle incha allah. Di leen wax nag ñëpp ñi leen di jàppale, ñu jàppale booy yi ndax mobilisation mën a jaar yoon.
Waaw, maa ngi woowaat ñëpp waa Parcelle, di leen wax ni bés bi, waaw, buñ ci des ginnaaw ko waa, incha Allah.
Lan ngay wax li nga xamante ne moom mooy Diop 2?
Non, Diop de amuñu luñ koy wax, di ko wax rek, xam nga, yàlla nañu yàlla yóbbu si bis bi, yàlla may ko wér, may ma wér, xam nga, may ñu tal ak fekkee ba bis ba. May ñaan yàlla suñu borom mi am ndam tey maye ndam, yàlla na ma yàlla may ndam lu rëy si kawam, si kaw Diop de, incha Allah.
Mais ci biir loolu mu nekk combat boo xamante ni macha allah affaire yi commencé na, ndax am na benn code QR boo xamante ni mooy balancé fii. Sa gars yi lan ngeen ndox ñu scanner commencé dugg xool li nga xamante ne la Tapha di def ci côté entraînement yi, xam nga, ci côté ambiance yi, xam nga ambianceur nga macha allah, ci côté lépp loo xamante ne Tapha mi ngi koy def ak Diop 2, code QR bi lan nga ci wax gars yi?
Waaw, gars yi nañ dem scanner rek, teel a jël seen code, teel a topp programme bi, ndax affaire bi du doon jour ji kese, di ko topp du début à la fin la. Donc bu leen ci dara rëcc. Waaw, képp koo xam ne yaa ngi ñuy bëggee, waaw, dañu bëgg nga teel a jël sa code, teel a scanner, teel a dugg ci line bi, teel a gis ni may duma Diop de di ko daan, incha Allah.
Mbaxal Saalum bi dina ñëw wala?
Waaw, luy loolu, ñun Saalum Saalum yi buñ lekkul mbaxal du ñëwee sax.
Fees de la gerte.
Luy loolu, saf sàpp ak gerte ma.
Néew ma nag booy ñëw nag mbaxal Saalum ngay lekk.
Donc luy loolu, dinaa ko lekk dëbb ci kaani, teg ci digg ba, laal ci paccal ci sama limon, daal di dagg suma laxas. Waaw, luy loolu, du ma la may.
Tibalaale.
Du ma la tibal. Benn dank laa la bëggoon may, mais je laisse tomber.
D'accord. En tout cas di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Chaque jour dañuy am contentement dalal ko, mu nekk koo xam te ne wax dëgg yàlla suñu xarit la, wax dëgg yàlla relation bi yàgg te franchement lépp rafet, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Lenn rek laay jooy ci moom, sonal lakkale, mais nag wax dëgg yàlla mooy sama anti stress def na ma naan ma yow comédien nga ma jàppe.
Laay jooy ci yow lenn rek laay jooy ci yow mooy doy waar. Tu es très doy waar yow.
Mais pourtant tey posé ma la question nag.
Non, mais avant nga commencer, ay mais ma jàmm.
Après combat am na.
Après combat, je ferme les portes.
Li ma jël lépp.
Waaw, luy loolu.
La nga tàggatoo.
Donc di bëggee waat ñëpp rek, di may tàggatoo mooy di gërëm waa écrit bi, parce que boobu ba léegi ñoom ñoo si jàpp. Mu ne mu ne kañ ngay ñëw, mu ne damay xaar affaire bi xaw a wàcc.
Yonent yàlla.
Yonent yàlla góor a, yonent yàlla góor a, ñang yebul nit ñi.
Yonent yàlla, ah laaj ko gars yi rek.
Mu dégg ku ne naan man yonent bi lañ ma tuddee, moom nee na yonent yàlla góor a, maanaam saxaaba la woon.
Rek daloo fàtte de. Geru meeram bi ko mayoon ñaar.
Waaw, Maroc.
Waaw meer bi.
Mu naan bugguma bugguma, jékki-jékki un jour rek, saa bu ñëwee ndekki si rek, maire bi ñëw toog.
Boobu de dañuy jël.
Ñang baalo jékki-jékki ne ma bàyyi taf, bàyyi taf, maire bi daa mel ni commencé na ma nob de. Maire bi commencé na ma nob de, chaque jour day ñëw di toog sama wet.
Yàq na ma vidéo yi.
Masambal bi chaque jour ñang day ñëw, mbër nañ dem lekk masambal, fekk maire bi la bëgg a gis.
Waaw, te nee na li ma jaaxal mooy meer bi amul bëñ.
Gelu maire dafa ger. Maire bu amul bëñ, mais commencement bi ma ne ko maire kaay ma may la kii. Ñang génnee xaw ma 5 5 grammes, xaw ma 10 grammes, may ko.
Di wax yonent yàlla góor a.
Suba maire bi ñëwaat toog. Gannaaw suba ma ne ko góor sa waay daa mel ni maire bi nopp na la de. Ma ne ko maire kaay ma may la kii, maire bi dégg te comprendre nañ de. Su ma ne ko nii, xam nga naar la, déggul olof. Ma ne ko kaay ma may la kii nii, mu naan su subaa bu ñëwee ñëw ci wetu góor a toog, ñëw ci wetu ñang toog.
Mais ah doy na waar.
Xale bu toogee toogee bàyyi taf, maire bi daa mel ni commencé na ma nopp de.
Doy na waar.
Ma ne ko incha Allah suñu ñibbee ñu laajte ay mbokkam, ñu yónnee may bu njëkk.
Seen julli ga yéen li ngeen def Maroc. Est-ce que duñ ko may benn yoon rek?
Ñang li mu def Maroc yëpp su ma la ko waxee, micro bi nga fiy teg jëm ñibbi.
Am na yu ma ci jot ñeng dafa doy waar nag.
Sénégal yëpp moo ci gën a neex.
Mais yaa ko yàq de la gaay.
Mu yàq bu ma man bu ma yàqoo ñang moo ma yàq.
Mais en tout cas kontaan naa bu baax a baax.
Waaye bilaay kontaan ci yow.
Bi kañ la?
Waaw, open press bi ñu ngi koy def mardi incha Allah, mardi le 8. Waaw, école Y unité 3. Waaw, PAY.
YZ
Waaw, di si woo waa Parcelles yëpp, waa Grand Médine, Cambérène, PAY unité 3. Mardi bii di ñëw incha Allah rabbi mooy le 8 incha Allah, mooy open press bi. Na ñëpp préparé ko incha Allah.
ñëpp ñëw ah.
Waaw, mooy loolu noonu. Waaw, di wax grand Mambay borom Canada, combat bi maa la si woo, ay ñoom Seti Diane, ñoom ñëpp maa leen di woo. Waaw, Ahmed ñu ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Waaw, borom Canada na ñëw jàpp si làmb ji. Yee am na ñu nga xamante ne instant bi yoruma sama kóol, mais ñu ngi leen di woo si làmb ji. Xam nga sama kóol laa waroon yow mën a xool ni.
Dal na de.
Non, suma xel dalul sax.
Tàggatoo. Non Tafa réeroo am na de.
Non, sama xool. Non, am na sama kóol, am na fu ma dugg, sama kóol a ngi si tul.
Réeroo am na de.
Non, man ñi ma war a woo bëri na si combat bi, mais note bu ma duggee, note bu ma duggee rek ñu ngi fii. Luy loolu, man année bi ma waree def troisième BFM, année boobu laa bàyyi.
Classe nga bàyyee. Lu yàqam sa jàng.
Di woo nag Momo massage, Momo moomay massé des fois sama yàpp yi di metti, xam nga suma ndawal yi Momo laal ma tuuti tëcc tëccal. Moom numéro am 77 la 010 34 81. Di woo Malick Thiam DG Amir da baax domaine, maa ngi koy woo bu baax, borom banque bis. Donc maa ngi woo suñu papa As Ndaw borom Ndukumaan. Waaw, moom Saalum Saalum la. Waaw, da cee war a jàpp combat bi jege si na. Donc ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax. Di woo waa 100% parcelle bi nag.
Waaw, ñoom Tafa Feresu, ñoom Gora Mbaxal, ñoom Laurent, ñoom Diak, xam nga bàyyi ma kenn. Khadim Diagne, waaw, président ANC, maa ngi koy woowaat ci combat bi quoi, parce que combat bi dañ soxla taxaw.
War a ñëw nag ndax arène ba fees te billet yi 5000 la nag.
Waaw, dañu war a ñëw parce que arène bi dafa wóor na alxuraanu karim. Di woo Mouhamed Ba borom Pire, taalibe Cheikh na Cheikh Sadbu bi, lamb ji sa lamb la. Pa Souley maa ngi koy woo, Cheikh Tidiane Ndiaye borom Ngolum, moom maa ngi koy woo bu baax a baax. Moussa borom Diouroup, yow on se connaît, yow wax ji amul jaratul wax, maa ngi lay woo si làmb ji. Waaw, Moussa borom Diouroup maa ngi koy woo bu baax a baax, ak Moussa borom Kaolack maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo Abdou Aziz maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo maam Ousmane Ndaw borom Njaareem, maam Ousmane Ndaw moom maam Fallou Ndaw moom Baye Cheikh Ndaw, maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi, moom sama kilifa la. Waaw, di woo Souley maa ngi koy woo bu baax. Di woo waa Unité 20 nag, waa Unité 20 ASC dental bi yëpp, amul kenn bàyyi ma kenn. Sama yaay Assou Diouf moom laay jël lépp teg si loxoom. Di woo booy koñ beeg ñëpp, képp koo xam te ne yow yaa ngi doomu Unité 20 nga rek, man Tapha Mbeur maa ngi lay woo. Di woo li policier bu nekk Mbour, li Souleymane li jaareex ak meew jaareex, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax. Donc di woo ñëpp ñi nga xamante ni daal, di woo Ndiir agent dig la, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Njoogu fiij mbij, waaw, Ndeyami Touré sama cousine Kër Massar, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo Waly Diouf Bodian DG Port, maa ngi koy woo. Fatima Mbeng maa ngi koy woo bu Pastef. Maa ngi woo sama yaay Khady Kebe, soxna Ousmane Sonko, maa ngi koy woo bu baax mu jàpp ci combat bi. Di woo képp koo xamante ne rek xam nga ñoom Ousmane Baro, maa ngi koy woo. Serigne Cheikh Thioro Mbacké député, maa ngi koy woo bu baax a baax. Ñooñu dañ ma war a jàppale, bàyyuma kenn, su ma limee rek du ma matal. Waaw, di woo Moussa borom Bolt Fitness, maa ngi koy woo. Cheikhou borom Maris, xam nga waa Jàmbaar production yi tamit du ma leen bàyyi. Da baax borom Pire, maa ngi koy woo bu baax. Ibou Sané Gueye borom Unité 20 maa ngi koy woo, borom police quatrième, maa ngi woo ñëpp daal, su ma limee rek du ma matal.
Sa tiktokeur yi nag loo leen di wax?
Papa Parcelle mi ngi koy yëngal yëngal ngël, ay waay Papa Parcelle doo ko yëngal, yaa ngi dëbb gën gi, mais xoolal la tërës ma dëbbaat gën gi mu mokk, yow dëbb nga ba ci digg bi, bàyyi ma dëbb li ci des. Donc di woo ñoom dabaax booy tiktokeur Parcelle yi, ñoom Mohamed Rasoul, non Mas Prara ñu ngi koy woo bu baax.
Mas Parara,
Moo bu Tafa Mbër, moo bu Tafa Mbër, moo bu Tafa Mbër, moo bu Tafa Mbër, Pape Thiam, mais moo bu Tafa Mbër, boo yaa ngi sàcc turam di wax ay moo bu diw, moo bu diw, neewoon na ma naa ci communiqué, mais booy moo bu Tafa Mbër moom mooy moo bu Tafa Mbër gaan, bàyyi leen sàcc yi, moo bu diw, moo bu day, moo bu diw, moo bu sokola, moo diw, moo bu bër, arrêté leen loolu.
Moo boobu Jóob, moo bu Jóob de.
Benn moo fi am muy moo bu Tafa Mbër. Papa Parcelle ñoom xam nga Ibzo bu Giro Seras, sawaay bu ñang, ah nuu bu ñang baalo, xam nga homme de confiance nuu bu ñang baalo, ñoom Zal bu Cambérène, ñoom Mas Parara, bàyyiwuñu kenn, ñun ñëpp ñoo bokk day, ñoo bokk bàyyi.
Waa homme de confiance.
Ñu ngi leen di woo ñëpp di leen xamal ni waaw bis bi ñoo ko bokk, nañ xàccandoo doorandoo.
Sa jigéen ay dara sama xarit bi maa la woo nag, dégg nga tey maa woo maa ngi ci jàmm.
Bitu ay dara mu xay ni mu xay ni yow su ma la wooyee soo déggee woo.
Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw grand combat Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bég de.
Door na ko mu daanu, door na ko mu daanu. Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.